Dafa tàng nag, xam naa ne moom tàngoor gay dugg. C'est un cri de cœur.
Loolu mën a tooñ rek. Non, après li nga wax sujet bu am solo la nag, du ñàkk dinañ ci ñëwaat, gën ci waxtaan. En attendant, 7h47 minutes, nuyu nañu leen, jaajëfal leen. Waxtu bi jot na nag ngir ñu jox leen li yéenekaay yi xëy fësal. Yéenekaay groupe des médias la ñu koy tàmbalee. Ni ngeen ko gisee nii, La Tribune dafa ñëw dikk si xale bi nga xam ne dañu ko faat, sànni ko ci ay chantier, bâtiment bu nga xam ne dañu koy tabax te pareegul. Yéenekaay bi nag gën na see ñëw. Anta Ndiaye lay wuyoo, xale bi 8 at la am. Ba noppi it ñi doon wax ne dañu ko sàkku ba noppi doo ko faat, li ñu amagum ne ay résultat ci l'enquête bi moo di kon jotu ko violé. Donc alhamdulilah, waaye it jàpp nañu kon anam nga ñu ko faatee, dañu ko xoj ba mu sedd seeni loxo. Yéenekaay bi dikk na si. Yéenekaay bi ñëw na ci l'accident yi, parce que bari na nag temps yi, l'accident yi bari na trop. Tataguine ñaata ñoo fa faatu woon te benn camion moom moo ko sooke?
8.
8. Démbo, barki démbo Ndiaye, may jaajëfal Amadou Bayel Sow, gis naa direct bu mu ci def, parce que en direct la ko doon def ci page Facebook am. Cinq morts moom moo am, benn camion frigorifique bu nga xam ne moo ñëw dal ci benn sept place. Camion frigorifique bi nee nañu waa ji ko doon dawal, ay biteelu sàngara sax moo nekkoon ci biir faf. Moom ci boppam àndulax woon ab xelam, donc dafa peut-être mi ngi doon dafa naanoon. Buñ sukkandikoo, su ma sukkandikoo ci live bi nga xam ne moom def na ko ba noppi dal ci kaw sept place bi, da ko dagg ci digg bi. Donc ñi si nekkoon lu mu gàtt gàtt cinq ñoom ñoom ñàkk seen bakken, bokk na ci benn directeur école élémentaire bu nekk foofee. Donc ñu leen di massaw. Encore ay accident amitina si tali bi.
Vraiment dafa metti. Ñett ñi ñoo bokk benn dëkk, kenn ki tuglu, kenn ki xolpa, ñeneen ñi ñeneen ñi.
Ñoo bokk ma voilà.
Bitent bitin ña
Noonu lañ faatoo si koo xam ne ni peut-être mi ngi doon dawal te àndul ak sagoom.
Waaw, man
Donc boo demee ba mandi nga ne da ngay nekk volant, yaakaar naa ne loolu tamit war nañ ko xoolaat.
man tayef
Permis à point yi peut-être bu fekkoon commencé nañ ko jëfee, kooku moom permis waxuma la à point, waaye dañ koy retiré. Ay points yëpp la ñuy fomp benn yoon. Yéen a kaay groupe des médias ñëw na ci benn maire Yewwi Askan Wi. Attends, non, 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 pas Yewwi Askan Wi, maire Yewwi Askan bu nga xam ne nii nee nañu nag dañu ko procureur mu ngi ko bàyyi bët fu mu nekk nii ndax ab mbirum détournement 3 milliards bu ñu koy tudd. Loolu la yéen kaay bi dikk sursis, loolu la ñu ko tuddee jëm ci procès bu si sage-femme yi nga xam ne ñoom la ñu tudd ci Fatou Astou Sokhna. Xam ngeen ne tey ji la procès bi di ubbi, donc dinañ ci xam lu leer fan la wànnanti di mujjeexi gëtëm. Ñuy xool ndax ñooñu ci boppam dañuy desandi si kaso bi am dañ leen di bàyyi sursis jagalaat hôpital bi. En tout cas lu mu ci manti doon, yéenekaay bi dikk na ci. Yéenekaay bi ñëw également ci libéraux yi nga xam ne jamono ji ñu ngi yekk lu mel ni xeme kii di président Macky Sall. Seen bëgg-bëgg nag wax nañu ko, màjjaaluñu, ñaanuñu, yalwaanuñu. Procès bi si boppam nañu ko tëggaat. Waaw, mu neex mu naqadi, procès bi dañu koy tëggaat. Ñoom loolu la ñu bëgg, ñoom libéraux yi. Ma jàll ci Walf Quotidien, dafa ñëw ci kenn ko nga xam ne démb dafa jën wax taskatu xibaar yi, moom it becc boolu jàmbatam. Boolu jàmbatam ñoom ñi nga xam ne ñoo yor hôtel yi, ñoom nag ñu ngay ñaawlu. Nee nañu seen secteur bi, ministre du tourisme neexul ba neex, mais amuñu ministre du tourisme. Ministre bi ñu am mooy ministre des transports aériens, koo xam ne moom day yëg ci avion yi dem di dikk rek, day di def tourisme.
Wàllum jaww ji lay toppatoo de.
Waaw, moom ministre bi ci boppam day def tourisme, mais nekkul ministre du tourisme, parce que boo nekkee ministre tourisme da ngay xool jàmbatu secteur bi, mais moom day def tourisme, yéeg ci avion yi rek di dem ak a ñëw. Racine Sy moo ko xam ne démb parce que janox taskatu xibaar
Bari na ci ñooñu am ministre bi moo leen gën a sérieux ci ay démarches am. Alioune Sarr, lu ko waaye mën a waxal, xam ni liggéeykat la, xam ni dafa yaru, xam ni ku xam ay kàddoom la, xam ni ku honnête ci ay démarches am la. Ñoom ñoo ñu doon def point de presse. Nañ wax ci liggéeykat yi ñu sacrifié daaw ak léegi prétexte Covid 19.
En attendant
Nañu wax ci yeneen xañ yi ñu xañ Sénégalais yi ñu am accès ci hôtel yi nekk Sénégal. Ñu bëgg a décharger seen mer ak seen échec ci kaw benn nit.
Racine Sy Racine Sy uyu la député du peuple nee na yéen ci boppam yéen a war a xoolaat seen toogaay.
C'est un bon ministre.
Waaw, te Alioune Sarr mii ministre bu baax la, mais ñoom nag mais ñoom nee na ministre bi day def tourisme, moom ci avion yi rek la nekk.
Yàlla dong tax nit ñuy wax.
Nee nañu nag crédit hôtelier bi nga xam ne dañ ko waxoon jëm ci taxaw leen ci période Covid bi, nee na waxi kase la, wax yoo xam ne ba fii France daal di xëddeen gisuñu dërëm. Moom di boppam saa bu waxee rek pour sëlëm leen la pour jàll ci leneen. Yéenekaay bi ñëw na ci moom Walf Quotidien ci sortie bi nga xam ne Racine Sy jot na ko def. Le patronat vilipende le ministre Alioune Sarr. Kon nag démb gestion secteur du tourisme bi ak de l'hôtellerie, ñoom ci boppam dafa mel ni dañu teg rek Alioune Sarr, ku dóor abal sa morom mu dóor, ku dóor abal sa morom mu dóor. Noonu la ñu ko jàppee. Te li leen gën a metti moo di 50 milliards la ñu waxoon ne dañu ko teg ci table bi, crédit hôtelier la ñu ko tuddee gannaaw Covid bi. Waaye nag dañoo gis ne 2 milliards kese moom moo dugg. Donc 2 milliards kese la ñu encaissé. Donc ana li ci des?
Laaj boobu la ñuy laaj Alioune Sarr, ñoom Racine Sy.
Mais Alioune Sarr nañ koy laaj wala Abdoulaye Daouda?
Ah, ñoom Alioune Sarr la ñuy laaj dafa mu nekk nii. Comme mooy seen ministre, xëy na lu doon ñëw ci foofu lay jaar ba noppi doog egsi si ñoom. Bu Abdoulaye Daouda décaissé jox Alioune Sarr, Alioune Sarr décaissé jox leen. Ñoom nag li ñu décaissé jox leen mooy 2 milliards yi, ndax xaalis bi yegsi na si ñoom, décaissé nañ ko am déet?
Loolay wax.
Samp nañu laaj bi. Lu mu ci manti doon, ñoom samp nañu laaj bi. Ci Le Témoin moom moo si dikkaat. L'administration territoriale, waaye it dans le dur, président Macky Sall, gis nañ ne jamono ji opération de charme lañ wax ne moom lay def ci diwaanu Dakar, ndax nag nee na plateau Dakar Plateau da koy moderniser, méngale ko jamono, def ko mu mel ni Dubaï, wala bu la neexee nga ne mu def ko ba mu mel ni Paris wala Panal. Lu mu ci manti doon nag, nee nañu la mu fi digge woon ba léegi mi ngi tege. Donc bu fekkee jokkoo ak Macky, jokkoo ak Macky mi ak jokkoo ndaw ñi, dafa diggewaat digge yu bees. Na rek ne digge ya woon ba pare, ndax ay digge du am ay rakk. Mais Sénégal nag digge yi moom day am ay sët, donc digge du am rakk. Nee nañ président Macky Sall la nga fi digge woon ba léegi démb ba tey ba pare, balaa ngay defaat yeneen diggee ndaw ñi. Ñëw nañu ci journalistes yi et journalisme et politique, avis divergent. Journalistes yi nga xam ne jamono ji dañoo wàcc ci arène politique bi, am ñenn ñi yoonal nañu ko, ñenn ñi nag nee nañu peut-être éthique ak déontologie bu ñuy bëgg mu ànd ci liggéey bi nga bëgg a nekk journaliste àndul. Yéen kaay bi ñëw na si. El Hadj nag nee na moom samp na ndëndëm.
Dañuy caaxaan rek.
Day bokk ci liste yi ci législative bi, faw mu dem Assemblée nationale.
Ingénieur bi sañ a nekk politicien.
Moo ma
Inspecteur impôt et domaine bi, médecin bi, baykat bi, ñu ne journaliste yow doo ci bokk.
Waroo nekk politicien.
Journalisme ba mu juddoo ba léegi dafa am ay pàcc ak ay choix. Journalisme propagande daf fi nekk. Journalisme mu ngi dépendre ci ligne éditoriale organe bi journaliste bi nekk ak moom la muy incarné. Mais bëgg génn journalisme ci politique te ñoom ku jóg soxla journaliste. Dañ bàyyi caaxaan waay.
Yéeme na de.
Analyse day dem au fond des choses, mais pas nga def ko ci forme bi nii rek.
Ndeysaan, analyse de façade quoi. Yem ci bunt bi nii rek, bàyyi ci biir.
Abdou Latif Coulibaly ñaata journaliste la formé Sénégal?
Ok, bari na.
Nañ ko génne fi mu nekk tey ci nguur gi. Point stratégie la nekk, yaa xam mbay na.
Day def politique.
Ñeneen ñu dul ñoom nag.
Ñu nekkee tey ñu si bëri na dañu am seen mouvement.
Grand Aliou Sall lan la?
Journaliste de formation.
Ah, ak administrateur.
Waaw.
Day caaxaan.
Dañoo fi gën a nekk ay politique.
Ñoom ñuy jàng ba ni arrêt am seen diplôme journalisme am nga leen doo leen def politique.
Loolu def politique.
Dañu bokk ci li doxal réew mi.
Te nag politique nag, c'est l'art de bien gérer les affaires de la cité, n'est-ce pas?
Ni duutal boppam limite.
Loolu la.
Bien sûr.
Ah, léegi nag kon ku nekk war na mën a gérer say mbir. Nañ waxante dëgg nag. Source A dafa ñëw ci 48 heures yi, 48 heures Moubarak. Fu mu nekk nii 48 heures la ñu ko jox, gannaaw na ba ñu waxtaanee ñoom seen biir, ñoom waa Ànd Gësëm ak ministre Abdoulaye Diouf Sarr, ba 17 ci ay points jot nañ ko fa waxtaanee, déggoon nañu si. Ñoom nag fu mu nekk nii dañu taxawal, dañuy rëdd seen aw yoon, xool nan la ñuy def ba accord yooyu ñu daal di koy respecté. Donc dañ ci xoolaat bu baax benn plainte bu nga xam ne nii Serigne Diagne, patron bu Dakaractu, daf ko déposé ci table ji, ci table procureur Serigne Mboup. Jot ñu ngi ko jot nañu ko si auditionné. Kon nag diggante bi ñoom ñaar la. Le Soleil dafa joxe benn information bu am solo: prix des denrées alimentaires et l'énergie au niveau international la ñu wax. Donc du Sénégal rek, la grosse alerte de la Banque mondiale, muy njëg yi nga xam ne askan wi dañu koy dundee si àdduna bi wërngal këpp ak wàllum énergie bi. Boo ñu xam ne nag fu mu nekk nii njortees nañu si ak yokkute daf ci am. Yéenekaay bii di Le Soleil dikk na ci. Ñu ñëw ba tey si am na beneen yéenekaay bu ci wax si njëg yi nga xam ne soo moyul ba 2024, n'est-ce pas? Loolu la ñu wax, Mamadou Fofana. Voilà, alerte.
Waaw.
La souffrance va durer jusqu'en 2024. Hausse des prix des produits et denrées alimentaires. Moom nag waa Banque mondiale ñoo def taxaw seetlu bi fii ba 2024 moom ku doon dundee gobar jaas, jàppal ne si gobar jaas yi ngay wëy. Ku doon dundee benn repas, jàppal ne ci benn repas ngay wëy. Ku doon dundee ci bourse familiale bi, boo ñaanul bu yokk, jàppal ne si bourse familiale bi ngay wëyee. Donc Banque mondiale alerte nañu: ku mën a denc, dencal. Ku nekk ci village boo yoree sàq, dencal ci sàq yi. Ndax nag nee nañu yokkute gi, hausse des prix des produits et denrées alimentaires ba 2024 lañu jëm ak moom, te ñoo ngi 2022.
Ku wax loolu?
Waa Banque mondiale ñoo def gëstu bi. La crise ukrainienne, nee nañu nag moo tax guerre Ukraine bi la ñu jël mbir yi wékkaat ko. Li ci kanam raw li gët. Yàlla baax na, Yàlla moom bëri na sutura. L'évidence dafa ñëw ci at déggoo président Macky Sall ak Abdoulaye Wade, ñoom ñaar ñoo bokk seen njabootu libéral. Donc nee nañu nag mais déggoo mënu faa am. Loolu ay gént la, xel xalaatul fii ci réewum Sénégal politique di dox ba Abdoulaye Wade joxonte loxo ak kii di président Macky Sall. Yéenekaay bi nee na c'est de l'utopie.
Xel xalaatu ko, waaye nag nee nañu en politique, il ne faut jamais dire jamais, ndax gis nañ fi ñaar ñu nga xam ne dañ doon defante ba metti, bu joxante loxo jotee ñu joxante loxo, bàyyi fa militant yi doon defante. Donc nag on ne sait jamais. Douane, trafic de faux médicaments, waxati nañ ko fi jamono ji nga xam ne ñoom pharmaciens yi ñu ngay grève ak ñoom seen. Jàppale ne douane tegati na loxo ay xeetu garab yu nga xam ne dañ ko doon jéem a rawatle. Bi ñu ko xaymaa, 230 millions si suñuy koppar si la toll. Ñu jàll ci bés yéen kaay i média. Louga, affaire Astou Sokhna, la pression accouche du pardon. Donc démb gis nañu koo xam ne ni si njabootu ko Omarien la bokk, dajale njabootu Astou Sokhna, jëkkëram ak famem, waaye it personnel bi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofee ci hôpital ba, dajale leen, waxtaan nañu ba joxante nañu loxo, jéggalante. Ndax loolu dina am impact ci procès bi am déet? Ndax enclenché nañ ko ba noppi. Donc faw ñu dem jusqu'au bout. Ay sanction bi am tamit, faw ay sanction am, donte jéggal nañu, ndax jullit nag boo nekk baal ma àq, normalement daf laa war a mën a baal. Mais nag bien boo ñu bàyyi ci xel ba xam ne peut-être mënul am benn impact ci li nga xam ne mooy procès bi nga xam ne tey lay ubbi. Ñu waxtaan ci li nga xam ne mooy critique. Critique nag dafa ñëw ci mercredi de lamentation. Ndax la moo tax mu war a nekk mercredi de lamentation fii ci diwaanu Dakar ak Louga? Louga, waa kër docteur nee nañ dañu fay dem, benn mobilisation bu mag la ñuy def, dem fa dikkee renfort ñi nga xam ne ñoom ñooy sage-femme yi ñu war a àtte tey jii. Waaye nag bu ñu fàtte ne am na ñeneen ñu bëgg a def doxum ñaxtu ngir ñu bàyyi Cheikh Omar Diagne. Ñoom fi lañ joxante rendez-vous fii ci diwaanu Dakar. Fii ci Dakar, marche la ñu fi amal, nee nañu ngir nag Cheikh Omar Diagne mi ñu téye si kaso bi, dañ ko doon filmer, ah, mu nekk ci ab kuréel, ngir ñu bàyyi ko moom mu dem, mu delluwaat ci ay activité am. Donc tension de Dakar à Louga weeru koor gii. Nañ bàyyi rek gars yi def seen manifestation, dem ñibbi. Man daal madame conseil loolu laay joxe. Ya Mamadou Fofana. Choc d'ambition démesuré, dafa mel ni waa Yewwi Askan Wi la fay xeeñ neexul benn yoon de jamono ji, ndax fu mu nekk nii responsable ca kaw, ku si nekk mu ngi jël bëtam teg ko ca siège Assemblée nationale.
Ah.
Ca sa kaw, ku si nekk bëgg na dem Assemblée nationale.
Ñu ngi reyante seen biir.
Ñi jot a nekk maire sax bëgg nañu ñoom it.
Parce que am na ñoo xam ne déjà ay journalistes ngi leen di song, di leen waxal lu ne.
Ah.
Te ña nga bokk seen biir. te Journalistes yi ñun xam ne seen biir lañ nekk.
Ñoom seen biir. Ba pare di leen waxal.
Di song ñenn ñi, yenn leaders yi.
Pour éliminer ñenn ñi quoi.
Waaw, pour éliminer ñenn ñi.
Ok, stratégie la.
Waaw.
Yéen a di def, yéen a di xoolal le député du peuple fu mu nekk léegi mu tontu la. Donc choc d'ambition Donc dafa am ay journalistes yu nga xam ne
Xam na li may wax dëgg la. parce que mënuñu bokk day mel ni man Birahim ak Mansour ñu bokk leen. Ñu toog benn journaliste boo xam ne am na kuñ ko jegeleel. Muy song kenn ci ñun. Mais dañuy jàpp ne
Pour éliminer ñi si des.
Pour éliminer nit ki la.
Te yàlla, te yàlla. Mais choc d'ambition yi nag fépp la. Boo seetee coalition yi yëpp nag, choc d'ambition dafay am. Parce que ku nekk mi ngi yëglu pour ñu investir la ci liste yi, nga am chance dem Assemblée nationale. Ñu jeexaleex Libération. Libération dafa ñëw ci faatuk Anta Ndiaye moom mais 8 at. Nee nañu nag ki nga xam ne moom mu la ñu njort ni moo ko def, jot nañu ko téye gannaaw ba ñu jàppee complice am. Anta Ndiaye a été violemment étranglé. Donc dañu ko xoj, mel ni dañ ko xam nga yenn ba nit ki booy defanteex moom sa moroom. Am na noo nooy xeexanteex moom ba mu faatu, c'est parce que dañuy xam ne kii da nga ko jéppi woon wala nga jéppi woon ku nga xam ne dafa bokk ci moom. Yenn façon gu rey yi, xadar ba nga ciy boole si xale bu am 8 at, ñu ne dañ ko xoj si façon bu nga xam ne nii ba mu génne àdduna ba noppi it mu jot ay coups yu nga xam ne dañ ko administré avec un objet contendant. Kon yemuñu rek ci xoj ko, mais jot nañu ko gaañ. Autopsie bi nag nee nañu agression sexuelle amu si, jotuñu ko tëddee, jotuñu ko violé.
Mu nekk xale bu jigéen.
Xale bu Amul benn danger, jigéen, xale bu am mënu la def dara, amul benn danger.
déjà jigéen la. Benn danger. Xale la, jigéen la.
Voilà, nga reyee ko si anam gi. Donc yéenekaay bi ñëwaat na si yéen waajur yi, bàyyi leen ci xel bu baax, loo leen gën a mën a surveiller seen i doom, surveiller leen leen, te xam ne même ñoom waajur yi sax muccuñu, rëccuñu, ndax gis nañ démb ka doon daw sa forêt classée bu Kër Massar, forêt classée bu Mbaaw bi. Kooku yàlla moom moo ko suturaal rek, mais moom léegi fa muy sëgg di def ñaari rakk la ñuy dagg bopp bi teg na le. Te nag jot nañu dugg ci forêt classée boobu, ñun suñu takkader yi, xool la fa nekk, la sa bokk ñu daal di ko fay jële, ndax du àll la rek ba ku nekk war faa mën a dugg nëbbatu def ay njombe. Ndax te bu ñu leen fa fekkee, comme te waa ji dénoncé na leen, dinañ fa jógee demaat feneen. Donc nañ ci bàyyi xel, mën nañ nekk fu nekk def li ñuy def. Su dee soob na borom nag, Mamadou Fofana, ëllëg la ñuy dajawaat.
Incha Allah.
Ah.
Oui.
Ci commentaire yi.
Incha Allah.
Ah, loolu du méchanceté, c'est pas de la méchanceté.
Boobu moom liñ def xale bi mooy méchanceté.
Tey temps yi loolu lañ jël ci le député du peuple. Ay ca 8 heures passées de une minute, ñu bàyyi El Hadj mu dikk ci la gën a fës si xibaar yi.